Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Ami internet Castor TV, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaanee, di leen wax ngeen woy di abonné ci seen chaîne YouTube Castor TV. Castor TV, la chaîne des espoirs, c'est pour vous. Information à temps réel lañ la koy jox ci tàng-tàng bi, ca ay information yu wóor lay doon. Lamb la ñu koy doore 100% Géejawaay bi de cata ngi leen di bëgg a dugg mbaa seytaane dugg leen, ndax démb ki nga xam ne moo di Fils de Balla da doon def li nga xam ne moo di ab open press am foofu ca Géejawaay. Ñëpp a ca teew, mbër yëpp a ca teew, waaye daal ay coow mujjee na faa am ci lu takkarnaase loolu. Ñu diglu guy gi mu sànni ci ay kàddu, waaye guy gi nee na moom ak ki nga xam ne moo di cousin am di Bou Siteu dañoo am ay problème, ndax boobu daa fekk moom guy gi mu taxaw ak Balla Gaye numéro 2 doon waxtaan, Bou Siteu fekk ko fa di ko menacer, di ko daggal ay saaga ndey ba narkaa dóor, waaye Balla Gaye moo dox seen diggante. Balla Gaye yëkkati na loxoom ba dem ba koy jëmale ci Bou Siteu, gars yi dox seen diggante, waaye xeex bu méttee métti moo fa naroon a am. Bu gars yi jàppuloon ci loxo Balla Gaye bi, yuuxu dina jub fuñ ko foogewul. Samba Ka borom rang-rang, rang ju amul àpp, rang ju fatt nit ñi, rang ju am ñu mu neex, waaye am na ñu mu fatt. Waaye moom it dafa amaloon ab tur fii ci Ndakaaru. Demoon na kër Balla Gaye numéro 2 doon ko seeti. Ba mu fa jógee, kii di Boucher Ketchup moo jàpp ci loxoom doon ko yóbbu foofu la ca kër Papa Diouf pour mu seeti ko. Papa Diouf bi mu ñëwee, bi Samba Ka toogee, Papa Diouf li mu ko njëkk laaj moo di: "Samba Ka, yow looy liggéey?" Samba Ka ni ko: "Man de ab sàmmkat laa, sàmm laa xam, sàmm laa mi, ndax ba ma juddoo ba léegi sàmm rek laay def. Ba jamono ji sax damaa jël koo xamante ni bi moo may sàmmal samay ay jur, ma nekk ci TikTok bi ngir bégal samay fans." Papa Diouf di ko félicité ca loolu, ni ko: "Dama kontaan ci yow, je suis fier de toi, parce que li ngay def nii am na ñu bëri ñoo xamante ni bi dañoo am complexe ngir def ko. Man nag dama la ci encouragé, di la jàppale, maa ngi ci sa ginnaaw, doo wéet benn yoon ak man." Kooku nga xam ne moo di Papa Diouf moo ko wax Samba Ka. Jëy laa ay dossier am laalagul suuf. Démb dañoo jot benn vidéo bu jugee ci Adamo, mu dugal ko ci page TikTok am. Jëy laa ak da nekk ca ci anam wu ñaawa ñaawa ñaaw, ña ngay kalawante, di fóonante, di def lu leen saf. Ñooñu nga xamante ni bi moo di Jayla ak dan ñi ngi lëmbe réseaux sociaux yi, ginnaaw bi ñu doon tuumaalay ki nga xam ne moo di Jayla, naan dafa ëmbam ëmbul, waaye nañu gisee anam yi mu nekkee moom ak dan ci vidéo boobule, kenn du naatam le ndax ëmb mën na cee jóge wala mënu cee jóge, ndax ña ngay def lu leen saf di bëmax seen monde. L'international sénégalais Cheikh Ahmadou Bamba Dieng nekk foofu la ca Olympique de Marseille, ay mbiram jéggi na dayoo lool, ndax ñi nga xam ne ñoo di waa Olympique de Marseille doyal nañ ci moom sëkk-sëkk, ndax dañoo bëgg a tàqalikoo ak moom. Ba tax na def nañ offre bu toll ni ci 15 millions pour wax yeneen club yi nga xamante ne bi ñoom ñoo bëgg Cheikh Ahmadou Bamba Dieng. Képp ku ko bëgg, boo indee 15 millions d'euros dañ la koy jox. Te moom Cheikh Ahmadou Bamba Dieng moom bëgg-bëggam ba léegi moo di des foofu ci Olympique de Marseille, waaye ki nga xam ne moo di coach bu bees boobu di Igor Tudor nekkul su am benn yoon. Loolu nag tax na ba ñi nga xam ne ñoo di waa jàmbaar fi nga xam ne foofu la Cheikh Ahmadou Bamba Dieng soqee ko, ñooñu nag affaire bi métti na leen lool, donte fësaluñ ko sax, waaye noonu nga xam ne noonu nañuy def seen doom jooju di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng nekk foofu ci Olympique de Marseille neexu leen benn yoon. Waaye nag ñu ngi ciy dégg ay rumeur, ñii ñi ngi naan ñoom ak waa Olympique de Marseille am na ab problème bu dox seen diggante ci loolu noonu dox seen diggante ak Cheikh Amadou Bamba Dieng. Waaye daal luñ ci mën a jàngat ba mën cee jàngat moo di Coupe du monde bi mu ngi ñëw, te suñu joueurs yi il faut ñu am temps de jeu. Su ma doon Bamba Dieng nag dinaa jóge foofu ci Olympique de Marseille dem seeti beneen club. Ismaïla Sarr, l'international sénégalais, lañ koy jeexalee. Ginnaaw bi yam bu rëy boobu ca Championship ba, ay équipe yu bëri dañ fas jaare di ko bëgg, di ko topp, ba ci mel ni Manchester United, club bu mag boobu nga xam ni foofu la Cristiano Ronaldo nekk. Ñi ngi topp ci ki nga xamante ni bii moo di Ismaïla Sarr ngir bëgg koo jënd. Waaye tamit Leeds United bàyyi wuñ ko United benn yoon, ndax boobu ba léegi ñoom it ñi ngi ciy topp, ba def nañ ab offre boo xamante ni bi jóge na ca Leeds United dem ca Watford. Waaye daal liñ ci mën a jàpp daal, diggante bi mi ngi saf sàpp, ndax United saf na ci sàpp, Leeds United saf si sàpp. Da ngeen jëf, ami internet Castor TV, wéy leen di abonné, di partager seen chaîne YouTube Castor TV. Information yi dañ leen koy jox ci tàng-tàng bi, ci ay information yu wóor lay doon. Castor TV, la chaîne des espoirs.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.